Nga yaree sa jabar.
Waaw, am na góor ñu koy def.
Ah, mën nga si jublu yar.
Si am na ñoo xam dañ ñaan seen soxna demal seen kër nga toog fa.
Mais du durer yenn temps yi quand même.
Mais Alima, Ban mois lañ ne?
Toog seen kër. Ñu ngi ci novembre.
Am na góor ñoo xam ne janvier lañ wax seen soxna yi demal seen kër nga toog fa ba novembre, seen soxna yi jotuñu leen téléphone, waxuñu fan lañ féete.
Janvier ba novembre.
Ba novembre.
Du ma ñëwaat.
Bi ci des mooy waaw, mais dafa am, Alima, dafa am jigéen ñoo xamante ne dañoo jàppe seen bopp néew.
Oustaz, janvier ba novembre.
Ba novembre am na jigéen ñoo xam dañoo jàppe seen bopp néew.
Mais yaa ngi ci buum ba tey.
Du ma ñëwaat.
Yaa ngi ci bu waaw, parce que amul tax, mais bu mal Alima, nit ku ne Yàlla na xam njëgam.
Ah oustaz moom.
Boo nee ma jugal nga dem seen kër te Alima, jigéen nañu am stratégie. Chérif, da ngay génne samay bagage, ma génne say bagage. Sama bagage yi nga génne, man la damaa yaakaar ni dañuy tuxu. Boo nee tuxuñ, yow laa génne kër gi, man la kër gi moom moo ko, samay doom ñoo la ci ëppale.
Ah non, jigéen mel noonu.
Oustaz
Jigéenu Sénégal.
Sëy da ngay ñàkk jom de.
Jigéenu Sénégal mënuñu loolu.
Oustaz, dañoo bari jom. Dañoo bari jom.
Eh, da ngay ñàkk jom de.
Jigéenu Sénégal mu meluñu noonu.
Wax naa la.
Loolu jigéen ñu koy wax tuuti la. Bu dee am na.
Comme Mais
Dëgg la.
Bu dee am na.
Alima, xam nga ñàkk fayda mooy bis bu ne ñu wala taaj lay sa sëy. Ñàkk jom mooy sa diggante ak sa borom kër, saa yu meree nga xam ko góosam, droitam, ndeyjooram, càmmoñ, su meree yow jigéen ñi nga indi ñàkk jom, kaf loo ko, reetaan loo ko.
Waaw, boobu
Mais jigéen day ñàkk jom ci sëy, ci biir sëy.
Mais Mais 1% la ci jigéenu Sénégal. Mi ngi mel ni sorewul ak jigéen boo ni maa ngi xëy, waaye boo fi yendoo yaa fi bàyyi sa bopp.
Mais bu boobaa charia da koy laaj.
Nga dëgg.
Ye sorewul.
Eh, charia da koy laaj de.
Wala boo gisee guro yéeyal.
Waaw, boobu moom fase la. Boo gisee guro yéyal moom, koo ko fase nga ko.
Mais oustaz, waxoo baatu fase de.
Déggoo lu ma la wax, dafa am loo xamante ni kinaaya la, ay dàkkantal la ci biir sëy. Tey jii ni jigéen amee droit di simmeeku.
Waaw.
Ni nga xamante ni sibuhu nikaax, dafa am lu ñu tuddee ci fiq sibuhu nikaax, luy ndurul passé. Waaw, boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp, charia daf lay laaj.
Loo ci jublu?
Loo ci jublu? Nga ni passé. Mun demal seen kër nga toog fa, charia ne la loo ci jublu? Nga ni dama ko doon yar, charia maandu. Boo gisee guro yéyal mooy ah, yéen ñaar tàqali ko dox na ci seen diggante. Yéen ñaar Fase ba tàbbi na, ndaw si na jàpp iddaam.
Fase ba tàbbi na.
Oustaz, man ñeme naa ni si dama ci jublu ni ko bu la nit mayee guro yéyal.
Déedéet, déedéet, boo gisee guro yéyal sibu nikaax la.
Waaw, parce que oustaz, loolu mën na am ba dernier moment mu xam ne caaxaan jeex na, mu soppi wax.
Non, man dama naan dama ni ko boo gisee ku la may guro yéyal de.
Déet, waaw, bu boobaa nag l'islam déggoo man la li ëpp góor, xam nga jigéen yorut passé, moo tax Yàlla di ko ci suturaal, mais am na fu sëy di tollu jigéen moo yor passé.
Dëgg la.
Moom la ñu tuddee xulu, mooy simmeeku.
Demal seen kër un an.
Simmeeku mooy tey góor nga ñaan ko baat mu bañ, nga ñaan ko baat mu bañ, nga ñaan ko baat mu bañ, ba pare mu continuer di am soxnaam di dund dundam.
Du ma
Charia ni la yow soxna si, nga ne waaw, mun la am nga droit simmeeku. Nga ne nu may simmeekoo? Ñu ne la can la lañ la joxoon premier cadeau nag waxuma ko, parce que premier cadeau yow ñu bari xamuñu loolu, sa choix la. Yow yaa sentir li nga jël may ko soxna si. Ci ñaar, am na góor goo xam ne, am na jigéen joo xam ne, Alima, sa yaay danaan la fexeel waa ji jox la premier cadeau rek. Bu la joxee premier cadeau, comme mu ngi Europe, bu premier cadeau bi xësee ba ñëw cokkaas ko rek nga tas sëy bi, mais fexeel premier cadeau bi dugg. Góor googu am na droit téye baatam ni la carrément boo ma delloowul sama premier cadeau bi ma la joxoon du ma la may baat, am na ci droit. Mais dama di ki nga siyel ngeen dem 1 an, 2 ans, 3 ans, ngeen dem 3 ans, 4 ans, 5 ans, nga gis beneen jigéen uutalal ko ko ba pare moom téye baatam.
Ba pare bëgg mu simmeeku. Man nag gis nga oustaz nag, simmeeku googu Yàllaa ko wax nag de.
Waaw.
Waaye xam nga sëy ak jigéen 10 at, caxat caxatee ko.
Waaw, caxat caxate kat ñaari ko séq nag, dañuy caxatante rek.
Oustaz, nga bëgg mu delloo la, mu juróom la juróom-ñaari doom.
Mais day
Nga bëgg mu dem mu simmeeku delloo la can ga ba muy xale.
Waaw, mais xam nga can, Alima, méttiwul.
Mais nag loolu Oustaz, loolu nag
Oustaz, loolu
Non, loolu jigéen ji bëgg a tas Torop ah
bari na ci góor ñi ñàkk jom nag. Parce que ñàkk jom mënta weesu nga sëy ak jigéen mu amal la benn doom, ñaar, ñett.
Waaw.
Moom dooleetoo ko.
Waaw.
Ngeen war a tas nga koy laajaat.
Nga naan ko fay ma.
Te bés bu tasee deuxième mai lay doon.
Dëgg la.
Mu ku la jural ñeent ba juróomi doom.
Ah attention, Eh, deuxième mai say prix bi mën naa gën a yéeg de.
Déedéet, mais oustaz, ku la jural juróomi doom moom. Ku la jural juróomi doom.
Waaw.
Mais oustaz, noonu waxante dëgg. Ba muy sëy 1 million ya mu déggoon waroo ko ko laajaat ba muy wëriwaat keneen.
Non, loolu déggoo man la L'islam yoonam newul ci loolu.
Da nga ko war a jéggal. Bàyyi.
L'islam dani la bis boo jëlee can li delloo ko, bu leen jaawale premier cadeau mooy million yeeg montre yi xewoo nag wala rajo deux baaful yu ndaw yooyu ak yooyu.
Ah, simmeeku bi du premier cadeau.
Mais Simmeeku bi du premier cadeau. Simmeeku bi can la ca jumaa ja la woon, mooy xam 15 000, moo xam 25 000.
25 000.
Te boo amul 30 000, charia ni la jox ko 15 000 francs. Boo amul 15 000 francs, mun la jox ko 17 500 pour nga simmeeku yow. Bu xasee ba jël xaalis bi, am nga droit nag jàpp sa idda.
Koo koy yaas nga koy envoyé rek toog.
Dëgg la.
Da nga koy envoyé express.
Yaas rek.
Mais tey ji attention de, wax naa leen ko ba tàyyi.
Duñu sax gis.
Am na jigéen joo xam ne, Alima, dafa bëgg rek moom daara la ko waa ji deful, daa am yëg-yëgu rek.
Fase.
Taxawàllu wala mu am yëg-yëgu xeeb waa ji xëy ni man damay delloo waa ji canam.
Waaw, am na loolu tam am na, waaw.
Wax naa la ko ba tàyyi, indil naa la aaya bi ba tàyyi, fa inna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin. Alima, ku bàyyi kuy saw, kuy dem ginnaaw kër ngay am.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Mu ngi dépendre nag ci concept bi ngeen bàyyantee.
Maanaam ku jigéen ki moom bàyyante bi teg ko fenn.
Waaw kay, ci bànneexu bakkanam rek.
Moom ñàkkul xëy na gis na keneen ku góor ku lu xibatam, wala te peut-être mu bëgg am yeneen bëgg-bëgg taxawaalu comme ni nga ko waxee, tax mu bëgg ñu fase ko.
Waaw kay.
Waaw, kooku moom dëgg Yàlla lu ko dal na jël.
Waaw kay. Kooku moom bu boobaa sharia am na droit daan ne ah ndaw si day simmeeku, daan ne xaaral ma seetaan ko. Da ngay xëy Yàlla boole laa góor goo xam ne tegu la fenn, faalewu la.
Ab yu Sàll la lay booleel. Dëgg la.
Ba pare li ma la wax ne la law anfaqta ma fil ardi jamii'an ma allafta bayna xulubihim. Alima, dafa am yoo xam ni c'est le domaine réservé de Dieu.
C'est clair.
Ruux ca la bokk, cofeel ca la bokk, mbëggeel Yàlla moo xam fu mu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Assane Mbuub la moo fi ñëwoon keroog. Ah, Assane Ndiaye, Assane Ndiaye moo fi ñëwoon, mais Assane Mbuub moom moo way ni léeg-léeg nga bëgg nit
Assane Ndiaye.
Ñu naan lum ko topp.
ñu naan lu mu ko toppee, lu ci topp li koy waral mooy mbëggee la bari
Waaw, li koy waral mooy
Mbëggee la bari doole.
doole.
yow xam nga li Assane bu wax.
Dama kaa dégg ci rajo yi. Alima nag buñ la yóbbaale ci oto jàmbur moom amoo suwaa lu nu teg da ngay déglu.
Yow ban oto la, yow sa oto nga yor di.
Non, loolu yàgg na loolu boobu dama nekk oustaz.
Mais Oustaz yow kon yóbbaale yàgg na yow xanaa trajet bi dafa gudd.
Non, mais kañ la ñam ay oto?
Yow morceau yi nga xam dafa bari de.
Trajet bi guddul, maa toogul rek, man maa toogul, mais trajet bi guddul, mais maa toogul. Mais benn xale bu jigéen doon oustaz yow fu ne laa lay gis, man koy toogoo de. Mais problème bi mooy bi nga amagul oto, nekkagoo ci média, mais da ngay yor oto, nit ñi dañ la yóbbaale.
Nu mënee toog ci Oustaz yóbbu.
Boo duggee ci oto bu jëm Tiwaawan tey horaire mu teg ay temps daawoo dugg ci bis ñu bàyyi asphalte ñu tegal la ngoyaan fajar teel bi da nga koy teggilu, mais temps bi nga toog jëm Ndar, waaw way day répété wu, da ngay dem ba da ngay jàpp yenn mooy waaw
Waaw, dëgg la. Mbaa ñu tegal la per bu xar. Lii dong ngeen ne may wax. Yee per bu xar yow wax.
yow waaw yooyu yëpp moom sama xarit la, mais yooyu yëpp tey ah non boobu xaw ma ko, boobu kon maa ngi ci daara ji di jàng, boobu maa ngi ci daara ji di jàng.
Non, per bu xar bu mag ba. Bu mag ba. Horaire yi dañ koy teg. Horaire yi dañ koy teg.
Léegi nag yooyu ay Assane Mbuub ak ay Assane Ndiaye ak ay Abdou Rass ak ay yooyu yëpp période boobu day fekk yow man bi ma nekkee Dakar sama yaay boole ma ak magam, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Déggal loolu ay Abdourahmane yooyu.
Xuri.
Déedéet, booba maa nga Médina Rue 15 fa lañ ma daan tëj. Xam boobu ban way moo xewoon? Way Youssou Ndour dem dem dem. Alima waa ji ma waajooju daa mel ni son boobu rek la am. Damaa demoon ba këru way dem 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 fan dem bax lan ngir nga lu ci toppati. Chaque jour bu ma ndekkee tan Xadi seen pine ma ci néeg bi. Alima chaque jour may déglu dem dem, ma ni kii de moom dematul, kii moom dañ koo pine.
Ndax danga naan
Moom nag dañ maa jëloon jël bu njëkk. Bu ma xëyee way woowu laay déglu, moom laay déglu. Yenn saa yi nag dina am way yoo xam ne dama koy déglu rek sama xel am ci lu mu sori.
dëgg la.
Ma nekkee Tiwaawan di jàng am way yoo xamante ne dama ko waaw comme ça seytaane kii moo ñu la jël way boobu
Day am lu mu lay fàttali. Ah, xam nga ko
Kumba Gawlo.
waaw ku ko way xaw ma voix bi laa daan dégg rek.
Kumba Gawlo. Ah ah,
Koo bëgganteel nga yàqu, diggante ku ma
Ku la déglu nga wax ki ko composé de yow.
Kumba
yaa ko yàq,
Ma ne ko ki la déglu nga wax ku ko composé.
Gawlo waa dëgg la.
diggante yu bari yaa ko yàq, man ko ci di bëggante nga yàq ku ma nga yàq.
Bilaay ku la déglu sax nga wax ki composé way wi yow. Xam nga lépp.
Xam nga tey fi jamono toll Alima, na góor ñi man laay wax, man dafa am loo xam ne nag newul ci téere, sama fit la.
Arrangeur bi xam nga ko.
Man boo doyalee ci man une heure, une heure et quart ma doyal ci yow. Du ma téye sa buum, bokkul ci personnalité góor.
Looloy dëgg, looloy dëgg, looloy dëgg.
Mais looy doyee téye, looy doyee buumu jàmbur?
Yenn saa yi nga dégg góor gu naan bakoog man rek duma ko fase, duma ko yombalal de.
Xoolal loolu ci ñàkk fayda la bokk ak koo mën a doon nag.
C'est-à-dire yooyu c'est waaw,
Bu la jigéen ñaanee baat loo ko, mais Alima ku doyalu rek mooy sonnu ci sëy.
mais c'est vrai.
Ñaar ñu séq sëy moomoo maa la ko wax tey, xëy na xama goo ko. Gis nga ki doyal bokkatul ci coow li, mu ngi rangé wu ci leneen, mais rangé wu.
Mhm
Mais ki doyalul mooy topp détails yi, mooy dem ci sëriñ yi.
mhm mhm.
Ba pare chaque jour sëy del xool ki ci dàq wax lu ñaaw mooy ki doyalul.
Dëgg la.
Mais ki doyal rangé wu na, mu ngi ci leneen. Mais jigéen ñaan na la baat pour man, yow dem nga ba yëg ni Alima mbaa yëg nga ni wax yàq na lu mu dootul defar diiru dund.
Fàtte na ko, mi ngi ci leneen. Dëgg la,
Mooy ñu xuloo, sa papa toog, sama papa toog, sa yaay toog, sama yaay toog, sa famille toog, sama famille toog, nga rëccale am loo wax, ma rëccale am lu ma wax.
dëgg la,
Da wax jooju bu ma rëyee man jàpp naa ni suñu diggante dootul neex ci àdduna.
wallaahi
Xam nga fu may mujj?
dëgg la.
Dem seeti benn sëriñ ni ko defal ma ko loo xam ne day ñëwal boppam. Waaye Yàlla daa bindee jaamam ñu noonu.
Déedéet,
Liggéey ni rek mu xëy ni dara say tànk taxaw.
déedéet,
Ndax lan? Sëy ko indiwaat. Sëy moom bu ko sëriñ takkee sëriñ a koy tas rek.
dëgg la.
Li ëpp solo mooy bu la jigéen ñaanee baat maslaal naxtaanal, comme ni ma la ko waxee. Lu tax idda 3 mois? Parce que la allaha yuhdisu ba'da zalika amran. Xëy na balaa 3 mois yee mat yéen ñaar ngeen amaat retrouvaille Alima, ngeen jubaat.
Ngeen juboo, c'est vrai.
Parce que sëy ak sëy ak tali ñoo yem. Da ngay jéggi doo daan, da ngay taxaw ci feu, dañ lay mbëkk, da ngay mbëkke. Fii Sénégal ba Sénégal daj amul ku lay wax janvier ba décembre tout est nickel. Du oustaz
Ah, yenn saa sëy kay oustaz nag moom moo géej geem yenn saa géej gi yëngu lool, moom géej gi yëngu ba nga ne dootul dal.
waaw lay sàmbara. Léeg-léeg ñu ne ma fi ay waxtaan li ma
Yenn saa itam mu dal ba nga ne dootul yëngu.
waaw.
Waaw waaw mu neex.
Mais bu boobaa la waykat ba waxoon rek na nga kuul.
Loo ci xam, loo ci xam yow?
La waykat ba waxoon na nga kuul.
Nu mu waxati?
Bu coow li jollee.
Na nga kuul.
Bu sëy bi yëngoo.
Na nga kuul.
Dëgg la de.
Loolu ku ko weeti?
Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo.
Bu njaboot gi tasaaroo.
Waaw.
Na nga kuul.
Xam nga répertoire Kumba Gawlo de.
Gis nga Parce que dañ daan bëggante.
Dafa bëgg Kumba Gawlo.
Daan bëggante moom.
Ah, moo tax.
Kii ko yàq di.
Répertoire am.
Demoon na ba jox ma espoir kay.
Dafa ñëw fii de, Kumba ñëw fii, mu naan ko man ak yow a tolloo.
Demoon na ba jox ma espoir.
Jaay taxawaay.
Demoon na ba jox ma espoir, ba jox ma rendez-vous. Man daal dama xëy rek mu ni ma rendez-vous bi dañ koy annulé.
Dara weesoogul, Oustaz.
Ma ne ko lu tax? Mu ni ma dañ maa wax say sart.
Mais gis nga ni ci góor ñi di amee ci côté sëy. Man sëy yu bari goro yee ko tas.
Goro yi.
Waaw.
Yaa ngi wax lu am solo.
Parce que influence la ñaare ci seen doom. Xam nga dama ko waxoon.
Goro maanaam goro yi nga xam ne ñoo jur ku jigéen ki.
Ñoo jur ku jigéen ki.
Waaw.
Benn jour dama ko waxoon. Yow mënuñu la may bi ngay sëy 12 500 wala 25 000.
Waaw.
Sa doom ñu may ko 2 million. Te nga naan ki ko may 2 million dóor loowuma la, saaga loowuma la, dafay li mu bëgg lay am ci kër gi, te yow li nga bëgg amoo ko ci kër gi, te 12 000 lan la mayoon.
Xam nga lu tax? Écoute, bari na ko sëyam tas, Alima nettalee ko tas. Xam nga lu tax? Góor, saa yoo amee lu la naqari ci sa soxna, saa yoo ko waxee sa waajur wu jigéen, yaa ngi koy gonfler lal volcan bi ne woon ci dënnam te fay. Sëy kenn du ci kalaame.
Dëgg la de.
Sëy yéex cee kalaame.
Looluy dëgg.
Mais détail boo am, waaw, bu amee intervention.
Intervention daal bu baree ci sëy ak ay taaj ak yii.
Voilà.
Yooyu day yàq sëy, baaxul.
Sëy, saa yoo wax ak sa soxna saaga ko ndey, seen sëy yéen ñaar respect dootu ko lalati.
Dëgg la.
Saa yuñ la waxee yow xale bu jigéen bi nga fay dem, yaa ngi wàññi sa valeur te doo ko xam. Alima, jigéen du ñemee fay.
Oustaz, loolu laa bëggoon wax après ci balaa.
Waaw, après mu ba kon bàyyil ma tëb loolu.
Waaw, tëbal loolu.
Bi ci des mooy xale bu jigéen buy sëy amul teg bët la sama góor gi waxoon zamana tumool ay ne doona xanaa nit da ngay toll foo xam da ngay fexe yar sa bët ba du foqale, parce que doo romb ku góor ku la romb yor oto rek.
Surtout.
Nga foog ni moom oto bi. Li ma la wax benn bés fii, ñaata nit a fi nekk ñoo xam ne cravate la ñu sol, ay safaru jàmbur lañu.
Man nag oustaz, dama naan jigéen daal war na mën a am dayo boo xamante ne maanaam xam na laa ko mën a expliquer, dayo boo xamante nii maanaam sa bët yow oustaz Mouhamed Mbaye mi la Yàlla booleel. Waaye na doon moom rek ki lay yëngal nag.
Dëgg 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 dëgg.
Ci yoon. Jigéen war na mën a yar jigéen war na mën a yar boppam ba oustaz mii la ma Yàlla booleel moom naa fexe ba moom rek mu may.
ku doyloo ko
Waaye léegi ma laaj la dara. Waaw, léegi noo gisee góor ñu nekk Sénégal tey, ñaata góor wala beneen réew bu dul Sénégal seen aawo amul certificat de mariage, ñu fexe ba organiser wu seen ñaareelu ñu wutal leen certificat de mariage?
Yenn saa yi du doon ku góor ki de. Ku jigéen ke bu ko aawo ba soññu la ci wut certificat de mariage, keneen ki ñëw ne la dama dañuy am certificat de mariage, tu n'y peux rien.
Très léegi est-ce que am nga droit am trois certificats de mariage?
Te certificat de mariage, ku mujj ki bu ko amee dans les normes ca dañ laa war a laaj ne la dañ laa war a laaj certificat ñi jiitu.
Ñi jiitu, mais am nga droit am ko.
Bu ñu amul, da nga koo war a defar ci moment bi ndaw si bi ki mujj di defar.
Mais kon man pour man ci sëy yenn saa yi responsabilité yi kii sëy la ko jigéen ki.
Waaw.
Nekkul responsabilité yi ku góor ki. Parce que Alima, tant que sëy ñu ngi jàpp ni bànneex ci ëpp wàññi jaamu Yàlla gi, problème du jug ci sëy yi. Yàggul dara lii ma lay wax nii, am benn xale bu jigéen musumaa gis, samedi bii la, dimanche la, dimanche. Xale bu jigéen bi daf ma yónnee léeg-léeg vocal, maa ngi koy nuyu di ko ziar ndax cofeel mu am ci man. Daf may wax ni ma dama laa sopp ba sunu ko ñëpp dàkkantele sama tur ak Mouhamed Mbaye. Mu ni ma dañu may muur dimanche bii, bu ma sañoon di nga ñëw. Ma ne ko dinaa ñëw insha Allahu taala. Ma dem ci jamono avant ñu koy muur, ma dem fa 5 heures fa la ma fekk. Ma seet si ko, ñu toog man moom, papaam, yaayam, ay tantam, mu rëy lool ci moom. Parce que nag maam Abdou Aziz daan na wax ni sama jëmm ji ku ma yaakaar ne man Abdou Aziz bu ma la ko joxee nga sagu, pare naa pour jox la ko. Ma dem ci bi ma demee, papaam day wax ba ci àgg muy jooy, daat ne gis nga ñoom ñii, man li ma daan toog Sénégal bariwul ndax liggéeykat laa woon. Sénégal at mu ne 17 jours laa fiy def. Ni ma musuma werante fàttaliku fu ma leen teree mbir, musuma fàttaliku luñ ma def lu ma naqari ba fii ma toog ak yow, te jàmbaar jooj yépp du man, seen waajur bu jigéen la.
Kooku gore na.
Ñàkk ki ñàkk.
Seen waajur bu jigéen, parce que Alima, soxna yi faw ñu leen di estati, di leen remercier.
Di leen kañ, di leen ñaax.
Wala boo leen.